Corona wu ma de, ñuy wax damay sëqat, dama corona. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen bëggee bu wér a wér a wér nag. Asalaamualeykum. Moom day, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci sama kàddu yi ay nuyoo yoo xam ne maa ngi ko jëme ci sunu sang bu tedd di a Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di nuyu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, mu njabootu Serigne Saliou yépp, di leen ziyaar, di leen balu àq nag te di leen bal àq. Di am ngat moo xam ne rek mënta ñàkk, ndax pénc mi dañu ko bokk. Waxtaan yoo xam ne nag li ñuy bëgg rek mooy mu am njariñ. Am na lu ñu junj ci suba mu jëm ci kilifa goo xam ne ci wàllu politique mbooloo mu bari aju na ci moom. Ni mu amee nag ci parti yépp, parti politique yépp lañu am ay wëllëre, am ci ay xarit, am ci ay soppe. Loolu nag mooy li ñu jàpp. Su ko defee nag, day am loo xam ne dañ koy seetlu ci pénc mi, mu dem ba mel ni lu bëgg a ub sunu bopp, te ñu war ci am taxawaay te mu jafe. Ndax dafa am ñoo xam ne dañuy wax ni Ousmane Sonko ci moom lañu gis seen bopp ci wàllu politique, mooy seen leader. Seen activité politique yépp mooy def ay live saaga sunu kilifa yi nu am, rawatina nag ci wàllu pas-pas. Muy loo xam ne bi ñu ko tàmbalee seetlu ak léegi yàgg na lool. Am na ay at yu bari ñu ngi nekk ci Facebook bi di am taxawaay boo xam ne gisuma lan lay apporter ci pénc mi. Ndax ay saaga la rekk ci gàttal, ak wax ju ñaaw, ak lijjanti ak lëj mbët loo xam ni lépp lañ ci jublu mooy yàq pas-pas yi ak naqaral taalube yi nga xam ne dañoo bootu ci ay tariqa. Nu di leen seetlu nag ba Ousmane Sonko nekk phénomène boo xam ne ci fan yu néew rekk mbooloo mu bari ittewoo na ko ànd ak moom. Ñu am ci ay nit yu jege, jege, jege lool ba mu ëpp, yoo xam ne sunu ay boo daggee sunu yaram, ñoom ñu nàcc, buñ leen daggee, ñoom ñu nàcc. Ñu xam ne loolu seen choix politique la, am nañu sañ-sañu ànd ci. Waxuñu kenn ne ko Ousmane Sonko mooy diine yi wala moo koy cautionné. Waxuñu ko kenn. Dañu ne mbooleem ñi nga xam ne dañuy saaga ak di wax yu ñaaw jëme ko ci këru diine yi, ñépp nag ñaari côté lañu. Benn bi mooy ñi nga xam ne il ne se réclame d'aucune école musulmane. Ñooñu dañoo réew rek. Ñii xam naa yàmbaa ji moo yéeg ci seen bopp, ñii dorog bi ak ñii yenn yu bon yi. Su ko defee ñoom seen live am ndey indil ndey, jàppal baay, jàppal nijaay dong mooy seen wax, ak wax yu bon ak yoo xam ne dañ koy jëme ci loo xam ne buñ ko xooloon ci seeni wayjur rek duñ ko def. Ñi ci des Ay wahhabite lañu ak ay salafiste yoo xam ne maa ngi leen njëkk a remarqué ci bi ma defee live boo xam ne dama ko def sur l'histoire du wahhabisme, de la naissance de l'Arabie saoudite. Ma xool saa bu nit defee commentaire saaga ma wala mu wax wax ju ñaaw jëme ko ci kilifa, ma dem xool profil bi. Su ma ko xoolee, dinaa gis soit photo couverture bi Ousmane Sonko lay biir, dina def photo Ousmane Sonko ne mooy leader politique am. Ba commentaire yi yépp jeex, may gis xeeti nit yooyu ci ay débat ak i groupe Facebook ak i groupe WhatsApp yoo xam ne seen taxawaay moom maara deytaali. Waaye ba noppi nag, ils se réclament tous autant qu'ils sont de Pastef. Loolu nag nekk lu doy waar. Bi ma ko seetloo te man ma am fa ay nit, am fay wëllëre ak i xarit, mën nañ leen a lima. Vous pouvez vous permettre de citer ces gens dans le live parce que man duma tudd seeni tur, jomb naa ko. Ñooñu nga xam ne man am naa leen ñu jege Ousmane Sonko, ma duma ci tudd turu kenn nit ndax ñépp kilifa lañu. Ku ma ci jokkool, ma ni ko waxal Ousmane ni ko moom day li nuy rus ci moom dafa bari, ndax xam nañu ne mbooloo ku ko boot rek danga am koo xam ne moom dana la indil ci jalu gàcce ba sa wàll. Kon wax dëgg Yàlla, li nu sopp mooy mu def benn sortie médiatique boo xam ne même bu ko jagleelul loolu, mu am loo xam ne da ko ci ber, mooy wax ne man parti politique laa créé boo xam ne je défends des valeurs, je veux un Sénégal meilleur, lii ak lii ak lii moo tax ma jóg ne damay politique, damay xeex ngir àq ak yelleefi doomi réew mi ak lu jëmale réew mi kanam. Su ko defee nag, képp koo xam ne ànduloog man ci valeur yii, wala yow saaga mooy sa argument, wala wax ju bon, rawatina nga jëme ko ci kilifa diine yi ak seen pas-pas, maa ngi lay xamal ni la ànduma ak yow, même soo jàppee ne man yow laa àndal. Mu leer ba pare, membre Pastef yi nga xam ne ils sont tout le temps dans les réseaux sociaux di combattre ñooñu nag ci ay commentaires ak seen virulence bi ak seen perspicacité bi nga xam ne wan nañu ma ko tey jii. Ñooñu, je suis sûr et certain que bu ñu leen ko wanoon boobaak léegi, ils se sont vraiment calmés. Kon ba léegi kenn waxatu leen, signaler seeni compte, ñu bloqué leen, wax ak ñoom waxin woo xam ne dinañu wane ni ñii kat dañoo bëgg jug ngir yàqal Pastef, waaye bokkuñ ci ñun. Te ça, c'est les ennemis qu'il faut combattre, parce que defe naa képp ku comprendre ni ñuy yàqee système, da ngay xam ne ennemi bi ci biir ak bi ci biti, bu ñu àndandoo dal sa kaw rek yàqal la. Loolu de lanu ko ñaanoon ngir Yàlla ak wëllëre bi nga xam ne moom lañu am ak ñu bari ñu jaxasoog moom, ñaan ko ko itam ngir diggante séeréer ak joolaa. Man Ousmane Sonko bari na loolu lu ma koy tooñ. Xanaa tey kay vous êtes choqués, parce que nag il fallait ma ut moyen pour génnee lii nga xam ne vraiment dem nañu ba àgg ci niveau boo xam ne mënatuñu ko attan. Loolu rekk lañuy ñaan mu def ko. Yónni nañu fa nag ay kilifa, waxuñu dañoo yox kilifa jógal dem fa, waaye kilifa yoo xam ne moom day jug di dem ci ñoom, ñu ñaan ko, wala kilifa yu jug di dem ci moom, ñu ñaan ko mu def ci jéego yoo xam ne àddina sépp dina maase xam ni il y a une stratégie politique à adopter pour combattre ces gens-là de l'intérieur et de l'extérieur. Loolu mooy li ma motiver, leneen motiver wu ma. Man sañuma bañ Ousmane Sonko ndax joolaa la, may séeréer. Sañuma koo saaga, sañuma koo wax wax ju ñaaw, ndax loolu dama ko fee fekk gëm ko te xam naa ne lu wér la. Ma di ko seet, di ko rus ngir loolu. Loolu rekk doyoon na. Li ci des mooy dafa am ñoo xam ne ni ñu mel ci man moo tax mënumaa ñàkk a wormaal seen kilifa ci pas-pas boobu, mooy ci wàllu politique. Il est jeune, il incarne Un espoir politique pour ñu bari. Waaye tey dama santaat sunu borom bu baax, parce que nag am na loo xam ne bëgguma toujours di ko wax ngir jëmale ko ci sama bopp wala sama diggante ak nit ñi. Yàlla rekk laay jël seere. Bari na lu ma nit di wax dama laa sopp, mu mel ni yëgaluma ko sama yaram, ndax damay séentu loo xam ne mën naa doon safaan ci kooku, te ñoom ñaari ñépp buñ ñëwee ma war leen a yemale. Ndax sama sang bu baax ba day démb waxtu wi fekk na ma ci moom, te daf ma dénk yaari baat. Daf ma ne saa boo déggee wax joo xam ne dafa jóge ci nit ñi jëm ci yow, dëppook lu rafet, na nga sant Yàlla te xam ne Yàllaa ko def. Soo déggee wax ju ñaaw ju jóge ci nit ñi jëm ci yow, na nga jéggalu Yàlla, na nga ko tuubal. Kon lépp lu ma waay wax ci commentaire yi wala ci Facebook wala moo xam fu mu ko waxee mu ñaaw lool, wara mu war maa mën a naqari, maa ngi tuubal Yàlla man mi def bàkkaar wala ñaawteef ba mu yëgalee ma ko noonu wala mu xamalee ma ko noonu. Je n'ai rien contre vous. Ñi nga xam ne ils ont passé toute la journée, wax dëgg Yàlla, di défoulé wu ci man, man yéene naa leen ko, man béggee naa leen, parce que damay gis koo xam ne ci profilam yónnee na ma message ne ma dama laa bëgg ngir Sëñ Tuubaa, dama laa jàpp ngir Sëñ Tuubaa, yow jàmbaar nga, yow nitu dëgg nga. Tey kooku yónnee na ma message wax ma loo xam ne weñ wu ci dal dee, te c'est la même personne. Te xam naa ni incompréhension rekk la. Sénégalais nag, bu ngeen juboo 10 yoon, 11eel ba bu ngeen xuloo rek wala ngeen wuute rek gis-gis, dangaa baaxoon démb, waaye tey moom. Kon man lii mooy sama motivation ci publication yi ma def. Ousmane Sonko, c'est un leader politique. Aucun leader politique dans ce pays n'est exempt de critique. Il faudrait que les gens comprennent une chose. Fii képp ku fi politique, dañu la war a critiquer, dañu la war a wax loo xam ne dina la naqari, nga muñ ko, wala ñu wax ko sa mbooloo, wala ñu wax ko ñi nga àndal, wala say idée. Man Aly Ngouille Ndiaye, lu ne wax naa ko ko fi. Ali Poto Lampe, samay post tout le temps nit ñi dañ koy gis. Te ba ma bëggee mu recevoir, mais il m'a reçu chez lui dans son salon privé, ñu toog waxtaan, mu jiite ma tànkusaan, ñaanalante, ma jug ak dem ñibbi. Man politiku ma, ànduma kenn, kenn moomu ma. Idrissa Seck jàppale naa ko ci campagne électorale bii weesu. Li tax ma def ko mooy dama gis foo xam ne dañu fa daje ci pas-pas, ñu bëggoon ko néewal doole, ndax loolu ma jàppale ko. Waaye man musumaa gis Idrissa Seck ak sama ñaari bët. Amul benn leader politique boo xam ne dinaa toog ci sa buntu man di la xaar, duma rang kenn, bëgguma lu neex kenn, topp ma kenn. Man mennum Cheikh Mouhamadoul Bachir képp mooy sama leader tey ak ëllëg. Waaye nag effectivement je fais de la politique, parce que lépp loo xam ne intéressé na sama dundu réew, intéressé na askan wi, loolu dama ciy wax, dama ciy jëf. Mais je vous mets au défi de me sortir foo xam ne am naa fa carte membre parti politique wala am naa fa adhésion. Man awma sax carte membre daayira, bokkuma fenn fudul ci Cheikh Mouhamadoul Bachir. Waaye nag réew mii ñu ne, képp koo xam ne jàpp nga ne da nga fee ne di politique, wala ngay kilifa goo xam ne li ngay def dafa intéressé askan wi te kenn du la wax dara, boo yeboo nga waaj ba jekk te xam ne faww di nga dégg dara. Ñi ci des nga xam ne nag dañuy boo tuddee seen leader ñu mel ni ay gaynde ci sa kaw, te ils n'ont apporté aucun argument politique. Man tey déglu, j'ai passé toute la journée à lire vos commentaires, kenn indiwul argument. Tu m'as déçu, yow danga maa bett, yow politicien nga, yow grand ndeke nangam nga, yow wóoroo, yow doo murit, yow doo nit, ak wax ju ñaaw kepp. Wax dëgg Yàlla, loolu du argument politique.
Ma personne n'a aucun intérêt. Ñi lay jéem a baab sax naan la waaw, sa image bi nga am ak c'est que yow daa am foo ne ci xolu nit ñi ak yooyu. Xolu nit ñi la Sëñ Tuubaa waxoon rek, ngërëmul nit ñi jarta wut, ndax du jariñ dara te kenn mënu koo am, te boo ko amoon it ju la jariñ dara. Li mat a wut mooy ngërëmul Yàlla. Man lépp loo xam ne maa ngi ciy dugg wala ma ciy yëngu wala ma ciy am ay taxawaay yoo xam ne war naa ko cee taxawu, jëmmi Sëñ Tuubaa dong mooy tax, waaye du doon leneen. Je m'en fous carrément de ce que les gens pensent ci wàllu ay crédibilité ak notoriété ak yow daa am foo ne ak yooyu ak yow. Non, déedéet. Man boobaak léegi li ñenn ñi di wax naan waaw, il a pris la grosse tête, ay kii boo ko jayee mu jayaxu yooyu, déedéet. Man maa ngi fii toog fa ma ne woon, kenn kenn jëlewuma fa. Tey laa gën a jàpp sama bopp sëgëru nit. Tey laa gën a jàpp ne man ëpp taalube dong laa boo xam ne lu dul ngërëm du ma jariñ. Tey laa gën a gëm Sëñ Tuubaa. Tey laa gën a jàpp ne sama njariñul àddina ak alaaxira ci loxo Cheikh Mamadou Bachir la ne, ndax ngërëm li may wut ci Yàlla ci moom laa koy wut. Leneen intéressé wu ma, leneen ñoruma, keneen intéressé wu ma, keneen ñoruma. Waaye réew mii nu bokk bokk fee ne, incha Allahu rabbi, képp koo xam ne mbooloo bootu na ci yow, ànd ak yow, am ci ñoo xam ne ñépp li leen soxal mooy xeex kilifa diine yi ak xeex diine, kooku faw dañuy daje, faw dañuy daje. Kooku faw dañuy wax ak yow, te dinañu la critiquer, dinañu la teg baat, dinañu wax ak yow. Kenn mënul am jooju maqaama. Te it nag, wax dëgg Yàlla, je vous donne un conseil. Yéen ñi nga xam ne ay jeunes ngeen, xawma lu Ousmane Sonko di incarner ci yéen, mais vous devez lui rendre de très mauvais services en vous comportant ainsi dans les réseaux sociaux. Vous êtes trop virulent, trop violent verbalement. Vous n'inspirez pas aux gens confiance. Kon am na loo xam ne seen liggéey la war a doon. Da ngeen a war a góorgóorlu yéen ba bu fekkee bëgg ngeen ay bàjjen yu am doole, ay kilifa boot leen, ngeen góorgóorlu nag te yaru te ami teggin nag te rafetal ko. Loolu am na solo lool, ndax nun lekkuñu ceebu Sonko, joxuñu ñankatang ak tiir, lekkuñu bëgg a jëm, sunu yoon nekkut ci moom. Àndu noog moom, àndu noog dara loo xam ne jàpp nañ ne fii moom moo ñu fi jàpp wala fii la ñu féete. Waxuma nag en termes d'idéologie, waxuma en termes de politique internationale, de diplomatie, waxuma en termes d'économie, qu'est-ce qu'il nous propose. Àgguma fa foofu ak moom, ndax je ne suis pas dans ce terrain-là, bien que je réfléchis à tout ça, j'écoute ses discours, waaye duma ci dugg ci ay commentaires ak i débat. Am na nag ñoo xam ne ay nitam lañu, ñu baax, ñu yaru, ñu ami teggin. Ñooñu ñoo ñuy tax a am kersa ci àgg ak yenn nit ñi fenn fi. Tey rek am na ci koo xam ne dafa def live di wax ndax position bi ma jël, te ma ko envoyé message ne ko: "Yow sama nijaay nga, ndax sama yaay seen la sant. Kon li ngay wax dinaa la delloo teggin, wax ak yow ci ay kàddu yu rafet, ngir nga xam ne rek man awma yéene ju ñaaw, ëmbuma pas-pas bu bon." Parce que dëkk bi nag, il faut ngeen xam ne li ñu luyee dafa bari. Il faut ñu xam ne dañoo war a seet kenn ku ne looy jàppee sa morom. Man Ousmane Sonko, bu ma amul dara lu may respecté ci moom it, ma xam ne joolaa la, may séeréer. Su may wax ak moom, yoonu kenn nekku ci. Waaye nag du tax ma jàll ko baat, du tax ma wax ko lu bon, du tax ma def dara loo xam ne day nuire entreprise am, ndax sañu ma loolu. Lii rek la ñu bëgg, lii rek la ñuy waxtaane, di ci joxe sunu xalaat ñun, ak loo xam ne itam sañ nañu ko bu wér, ndax ci lañu mës a ne. Loolu nag duñ ci jóg mukk, kenn mënuñ cee xoqatal. Waaye daal góorgóorlu leen. Vous n'êtes pas mes ennemis et je ne suis pas votre cible. Seeni ennemi mooy ñi nekk ci seen biir, te bu ñu waxee mu ñaaw, buñ jëfee mu ñaaw. Ñooñu duñ leen andil kenn ku leen di taxa dolliku Wala kuy tax kenn gëm ne yéen réew mi buñ leen ko joxee dina wéy ci stabilité ak ci jàmm, te foofu sax àggaguñu fa. Waaye daal yaru, yar seen mbooloo, yar seeni ak ni tontu, yar seeni jëf, te xam ne réew mii kenn mënu koo jéem a diriger en contournant les tariqa. Képp ku bëgg a dégg këri diine yi ngir jiite réew mi, di nga xam ne boo déggee këri diine yi, këri diine jànj bi, te ab jànj la ñuy dégg, du te du tee ji tool. Tool bi mooy këru diine yi. Noonu de Sëñ Tubaa rek la ñu am, yoonu murit rek la ñu am, te fu mu soxlaa ñu war a taxaw jug défendre ko, dinañu ko def. Gis naa nag ci sama mbokki taalibe yi ñoo xam ne bis bu nit waxatee ci yoonu murit lu mu warta wax te réagiruñu, dinañu ma bett lool, ndax maa ngi noom noo bokk benn Sëñ Tuubaa. Ñu def ay photo profil ku tedd ki, te tey jii li ñu ma yekk lépp weñ wu ci dal dee, te man awma benn solo, naqariw ma, waaye seen leader politique bi tax ngeen def ko. Am na keneen koo xam ne yaakaar naa ni war na leen a jaral lupp loolu. Na ngeen ci xalaat fii, bu fi kenn wax loo xam ne waru koo wax te jógu leen mel ni ay gaynde ci kawam. Loolu daal man mooy sama position, mooy sama gis-gis. Man ànduma ak kenn, contre ma kenn. Xawma kër Idrissa Seck fu mu ne, xawma kër Sonko fan la ne, ñoom ñëpp xawma leen. Waa APR yi nga xam ne sax ñoom laay yekk lu musiba, ñoom laa gën a xam seen kër. Je peux aller chez Aly Ngouille Ndiaye sans demander son adresse, ak d'autres leaders politiques yoo xam ne ñi ngi APR, te man saa bu ma xëyee yenu brique dóor APR, te wax dëgg Yàlla maa ngi séq ak ñoom ay rapport yu rafet. Acceptez l'adversité dans la décence. Soyez des gentlemen. Waxtaan leen ak nit ñi waxtaan wu rafet, waaye argument, violence, saaga, wax ju ñaaw, loolu doxalul am réew nag, loolu politikul. Yéen da ngeen, vous êtes pas des, en fait vous n'attirez pas, vous êtes des épouvantails. Toolu Ousmane Sonko bi, yéen da ngeen fa taxawee noo xam ne picc mu ñëw ngeen dàq ko. Te loolu la ñuy ñun li ñu ci intéressé mooy li nga xam ne mooy li ñu am nun, muy sëriñ bi. Loolu rek, ku ko wagar, ku ko teg fi nga ko war a teg, ku ko joxub cër rek, loolu ñu ànd ak yow. Loolu daal mooy sunu taxawaay. Waaye li ci des ñun toppatoowuñ ko. Ku xees, ku ñuul, ku jàdd koñ, ku gens, ku tux yàmbaa, loolu yëpp ça, à chacun ses casseroles. Loolu toppatoowuñ ko. Waaw, waaye daal nan nu dimbali nun. Bu fekkee daal ay bokki taalibe ngi ci biir te mouvement bi jaral na leen, nan wagar sëriñ bi nag, te xam ne ñi ci seen biir di saaga sëriñ bi ñoo ëpp fuuf, ñu góorgóorlu ci. Loolu sañ nañ koo waxante diggante mbokki taalibe. Yéen ñi ci biir, ñi may wax xam ngeen leen bu baax. Je ne vais pas me rabaisser au niveau de citer leur nom, mais vous les connaissez. Ils font des lives tous les jours, te lu bon lu ne ñu ngi koy wax yoonu murit ak sëriñ bi. Waaye tey jii moom gis naa gaynde yoo xam ne seen taxawaay bett na ma. Gis naa gaynde yoo xam ne wuu deke mën nañu wax ju ñaaw, mën nañoo tontu, mën nañoo saaga, waaye jégal naa leen lépp ci barkeb Sëriñ Saaliw. Maa ngi ñaan Sëriñ Saaliw njabootam gu tedd gi yàgg fi te tawféex am ci réew mi, barkeb Sëriñ Saaliw Mbàkke. Jërëjëf, je vous remercie tous.